Asalaamualeykum. Togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di ziar abonné yi bu baax a baax. Ñëwoon nag tey jii ci waañu maam Issa. Tey dafa am àndandoo seen épice moo ko fi fekk si, daal di ko jox ay épices yoo xam ne kenn du ko werante. Ma ngoog, seen épice ñëwaat na ci tabaski bi. Ku ko bàyyi daal moom di nga rate lu baree baree bari, parce que épices yii ñu indi bi yoon ñi ma jox moom amul werante. Fan yi boo leen gisee ma gëj a togg, maa ngi doon essayer épices yi benn par benn, mais yépp a neex la, macha Allah, lépp a neex, lépp a neex. Waaw, gis nga bii nii mooy épice des Caraïbes, ail pour rôti la. Benn assaisonnement la boo xam ne dañ ciy toggee jën ak yàpp yépp da ciy dem. Bii pour poulet bi la, moo nekk noonu. Bee épice boo xam ne pour bifteck la, saf-sàpp la ñu def, macha Allah. Bële piment jamaïcain bi la, moo nekk noonu. Bële pour assaisonnement pour viande moo nekk noonu ci biir nale. Curry baa ngi nii, macha Allah, pur curry yépp venant de fële la jógee Canada, macha Allah. Ay produits yu baax yu neex la leen indil. Gis nga kaani chili baa ngi nii, chili ngoog. Am na ci bu pur boo xam ne c'est parfumé ba pare dafa saf. Cumin moulu moo nekk noonu. Am na citron, paquet citron yi, citron ak poobar la. Lii yaasa bi ma si togg keroog kenn waxatu ko. Waaw, gis nga am na paprika moo nekk noonu. Kii nag daqaar la. Daqaar bi moom fi muy dugg dafa bari, ceebu jën, ceeb bu weex moo ci mën. Booy togg sa mariné, même ganaar gi da ciy dem, ngay mariner sànni ko tuuti fanaanal ko, da ciy dem, macha Allah. Booy togg sa fiiriir muusulu jën, boo ci sànnee beneen affaire la. Ñu ngi noonu. Waaw, waa seen épice nag dinaa ñëw jox leen seen numéro. Numéro bi dinaa ko affiché ci suufu vidéo bi, ngeen daal di woote, macha Allah. Tey jii man bii laay jël, damay jël bu poulet bi. Waaw, poulet bi laay jël ak bi assaisonnement viande ak poisson boobu laay jël tey, moom laay togg tey. Fas yéene ci def benn brochette bu neex, macha Allah. Pour recette bi nag gis ngeen am na liibar ak genn wàll liibaru viande de poulet moo nekk noonu. Dina am tuuti crudité bu may defar, mariner ko rek teg ko ci côté bi, daal di ko def benn def sauce marinade bu neex boole kook moom. Dina am chou, dañuy râper chou boole ko ci. Dina am kii nuñ koy waxatee, maïs doux dina ci am. Def sama nokkos royal. Ñu commencé recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim, ma tojal leen ko yépp benn par benn. Waa man léegi gis nga yii laa jël, piment jamaïque bi ak assaisonnement jamaïcain ak épice pour poulet, yooyu laa jël, moo nekk nii. Nekk def naa benn kudd bu ndaw, moo nekk nii. Waaw, moom laay jël boole ko ak sama nokkos royal, daal di ko defaat ci gënn gi, dëbb ko, riir ko bu baax ba mu nooy. Ñu daal di préparer suñu marinade pour brochette bi. Waaw, man nag dama koy mariner nii si ngoon. Waaw, denc ko ma nag ba suba, ma soog a, incha Allahu rabbi, ñu soog a lakk brochette bi. Waaw, léegi nag ñu daal di, damay daal di ñëw tibb fii ci kuddu sama nokkas royal bi ma boolee, boo xam ne nokkas royal bi nag dama si yokk benn soble. Waaw, soble bi na nekk si mariner bi, benn genn wàllu soble rek nga dëbbaale ko. Waaw, ma daal di ci def épice poulet bi, def ci trois épices yëpp, wanoon naa leen ko. Waaw, nii laa koy defee, daal di ko defaat si gënn gi, mélanger ko nii, tucc tuccal ko ba mu saf. Waaw, gis nga léegi def naa ko, dëbb naa ko tuuti ci gënn gi. Léegi dama ciy def tuuti citron bi. Citron bi la, citron ak poivre moom la ñu boole noonu. Léegi dama ko ciy def, waaw, di def sama mélange bu neex. Ñi bëggul cube Maggi dama leen ko fàtte woon wax, ñi nga xam ne duñ ko togg maa ngi leen koy conseiller, parce que boo ko toggee dina génne goût boo xam ne moom lewet du am foofu. Waaw, maam Lisa Camara, madame Balde, madame Sadio, ñooñu duñu togg cube Maggi yi, Bàyyi nañ cube Maggi yàgg na. Ñoom mama, macha Allah, maa ngi leen di conseiller yi épice, seen épice. Waaw, léegi ma def tuuti poobar rek, waaw, di def tuuti sauce soja, tuuti rek mu bari. Waaw, léegi nag ma dama ciy def benn kuddu yaourt nature. Waaw, benn lu tolloog benn kuddu bu mag. Waaw, yaourt nature mooy bu amul bi suukar. Waaw, di ko ci mélanger. Macha Allah, mi ngi parfumé. Boo leen ko jëndee nag, boo leen koy togg da ngeen di moytu xorom, parce que moom dafa saf. Waaw, steak bi bu leen ko fàtte, épice bi ñu bind steak, waaw, boobu bu leen ko fàtte, neex na trop. Moom mooy pour lakk yàpp yeeg yooyu, foie yeeg ñoom seen pour tabaski bi, neex na si trop. Waaw, léegi ma daal di ci def genn wàll kaasu vinaigre blanc bi. Daal di ci def tuuti tuuti diwlin, tolloog 3 kudd yu mag rek. Léegi nag ñu daal di ñëw mariner brochette bi. Waaw, léegi nag ma daal di ñëw daal di préparer. Gis nga marinade baa ngi, moom lay ñëw daal di ci sotti yëpp. Yëpp ñu daal di mariner. Macha Allah. Def ni. Léegi nag li may def mooy ci wis tuuti diwlin, denc ko ci frigo bi ba suba incha Allah, ñu sooga kii lakk. Waaw, ñu nuyoo waat, ah, leen ziyaar yéen ñëpp. Ah, kii bi nag pare na, marinade bi fanaan na fa. Waaw, fi mu nekk maa ngi ci ay 11 heures si laa ko génnee ci frigo bi. Ñu daal di fas yéene defar brochette yi. Râpé naa sama carotte, mi ngi noonu. Waaw, râpé sama concombre, râpé sama chou, daal di def tuuti maïs doux. Kii moom laay jël, ay poivron la yoo xam ne soble bi gis nga danga koy dagg nii, daggaat ko ci digg bi, dindi ko par xob noonu. Poivron bi tam nga dagg ko yu dijj, parce que moom la ñuy def ci kii bi, brochette bi. Dinaa defar sama frite, soble bango, ma def tuuti sauce oignon ak dina am olive, mayonnaise ak tuuti salade. Léegi nag ñu préparé defar togg bi. Waaw, léegi gis nga commencé naa defar brochette yi. Waaw, léegi ma won leen nu ñu koy defee benn par benn ba mu jeex, ñu daal di dem lakk. Poivron bi danga koy dagg ay daggu carré yu mag nii rek. Waaw, léegi danga koy dëpp nii toujours na wane gannaaw, ko defee nga daal di def ganaar bi. Moom dafa weex tàll sax parce que dafa yàgg ci marine bi. Daal di jël soble moom it, boo dagg ay dagg yu carré yu mag, daal di ko teqale, daal di def nii. Defaat noonu, daal di jël ci bu rouge bi. Waaye seet noo koy defaree rek yow ba mu rafet. Daal di defaat beneen bant brochette. Léegi ma daal di defaat soble, mu jël verte bi, moom laa commencé woon. Waaw, defaat beneen. Daal laa koy defee ba mu jeex. Waaw, daal di ko defaat nii, mangoog, di teg côté bi toujours mooy féetee gannaaw.
Verte bi mangoog, daa def soble. Defee soble ba pare, daa di jëlaat kii bi, benn daggu poulet brochette, def rouge, defaat beneen daggu poulet, defaat soble, jëlaat daggu poulet brochette, daa di def sa verte, tëjee ko ko. Waaw, nii daal laa ko bëgg a defee yépp ba mu jeex takk. Waaw, nii daal laa ko bëgg a defee yépp ba mu jeex. Waaw, léegi gis nga defar naa brochette bi yépp ba pare, macha Allah. Waaw, léegi nag lakk moo ci des. Waaw, may defar benn sauce boo xam ne day ànd ak tuuti ail ak épice bi, épice poulet bi, daal di ko préparer nag, ñu daal di dem wàññi ci suñuy brochette. Léegi gis nga daggat naa tuuti laaj, ñetti doomu laaj moom laa daggat def ko ci saladier bi. Waaw, lii dëwlin la, tuuti dëwlin bu ndugg. Léegi nag li may def mooy damay tibb fii benn kuddu épice bu poulet bi ak assaisonnement bi ak tuuti kaani chili. Waaw, kaani chili bi nag saf na sàpp sàpp, dafa saf sàpp ak kaani, moo tax damay def tuuti rek. Damay jël dëwlin bu ndugg, gis nga, daal di ko ci def. Waaw, daal di ci def benn kuddu assaisonnement poulet bi, def tuuti kaani chili. Chili bi dafa saf, mais comme defuma woon ci brochette bi moo tax ma ciy def, daal di def mélange bi. Léegi lii nag laay soos di lakk brochette bi mu jeex. Soo leen amul assaisonnement yi, ngeen def ni ma leen ko waxee nii, def seen xorom, def seen poobar, def sa laaj, def tuuti dëwlin bu tàng, daal di lakk sa kii, sa brochette. Waaw, léegi nag commencé naa waaj di brochette yi, lakk ko. Def naa ci piment bi ñu defaroon ak épices yi, moom laa ciy raay nii rek di lakk ndànk-ndànk, su ma ko yàkkamti, bàyyi ko muy lakk ba ñor xom. Waaw, gis nga maa ngi lakk ndànk-ndànk, duma ko yàkkamti. Fi mu nekk yàpp ndawal laa ngi saf-saf. Mën naa wax ne mariné bi dafa ñor sax, ganaar gi dafa ñor ci mariné bi. Damay fi mu ne damay bàyyi mu dooree rek, waaye lépp jar na yoon mu bokk. Waaw, léegi damay def chaque instant rek ma jël ci sauce bi ma defaroon, daal di capp-cappal affaire bi am goût bu macha Allah. Vraiment épices yi yéene woon naa leen ci torop torop. Damay koy bàyyi ba ci kanam mu ñor. Tey moom duma wane soosu soble bi, brochette yi rek laay wane. Léegi nag brochette yi pare na, mooy seet ñor na xomb, gis nga mu ngi ni weex tàll ci biir, ñor na, nooy na, mu ngi ni saf-saf. Léegi yàq rek ci des. Seen plat pare na, gis ngeen brochette yi macha Allah, ñor xom, saf-saf, jaaraama seen épice macha Allah. Gis ngeen décoration bi mën ngeen ko jël ci tabaski ji macha Allah, def seen benn plat rek, def ci décoration yu mel nii, def sa sauce vinaigrette. Tey am nag sauce vinaigrette nag, sauce vinaigrette baa ngi fee, plat bi moo mënut a jël lépp. Day ànd ak frite, frite bi mën nga ko teg à part macha Allah. Gis nga soble si ni ma ko defee ci biir sauce soble, sauce oignon citron moo nekk noonu. Waaw, gis nga carotte, def naa betterave, olive, maïs doux, chou râpé, carotte râpée, Macha Allah, di leen ko yekkal yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Naa leen jox nag numéro Sen Épices ci suufu vidéo bi.